Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Xam ne askanu Kokki la, yaatu na lool ci biir réew mi. Xëy na xat-xat yi rek moo tax, waaye mbooloo mu ko ëpp waroon nañ fee teew. Sëriñ bi, mbooloo mi ci kilifteefuk Sëriñ Mouhamadou Xabbaan mi nga xam ne mooy sëriñ Kokki, moo wax ne képp koo xam ne dafa bokk ci Kokki, rawatina kilifa yi, nañ dem ci ñoom gaaral leen liggéey bi. Askan wi nga xam ne mooy askanu Kokki, ci kilifteefuk sëriñ Xabbaan mi nga xam ne moom ku ne xam na ne defar ak bokk rek moo ko tax a jóg, mooy yable itam ñuy dem ci kilifa yi, mboolem ñi bokk ci askanu Kokki, waaye nañ ko tàmbalee ci kilifa yi. Ñu dem ci ay kilifa yu bari, waaye tey jii ñu ñëw ci kilifa gu baax, gu bëgg mbokk, kuy liggéeyal Sëriñ Touba ci jaami Yàlla yi, te am nañ ci wér ne ay firnde yu leer nañ, muy ku baax lool, yaatu lool. Tey jii ñun ñi ñëw fii ñëpp am nañ mbégte bu baax a baax, ndax bernde yi ku ko gis xam ne yéene rek la ko defee akuk bokk. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu te wér. Li ngay liggéeyal Sëriñ Touba itam nga am ci ndam, ndax ndam nga ci yoonu murit, ndax jamono bu ci ne lu yëkkati Sëriñ Touba ngay wax, lépp loo xam ne nii lu ñaaw la wala ñu ko yëkkati di ko teg ci derub ab murit, da ngay taxaw di ko défendre, ñëpp xam ko. Kon sëriñ bi, amuñu lu sag fay, amuñu ko. Dañoo sant lool nag, ndax ñun ñoo la war a bokkoo kontaan ci. Kon yow bu fekkee nag ñoom bokkoo woo ñu fii ñu daje fi, te itam wax ne nañ ko yaatal, dañ koy sant Yàlla te xam ne ñun ndam nga ci ñun. Kon nag ñu ngi sant bu baax. Kaddu yi nga xam ne des ko fii bëgg a yëkkati, sëñ Xaba, sëriñ Xaadim Diop mii moo yëkkati ay kàddoom, ndax moom moo jiite section bii di section Touba. Sëriñ Maxtaar Ndumbe mii moo jiite relation, waaye am na kuréel gu ñuy wax jàppale ma Maxtaar, moom itam moo ko jiite. Sëñ Bàcc Masamba mii itam dana yëkkati ay kàddu, ndax moom moo jiite li nga xam ne mooy jëmmi mbooloo mi. Mbooloo mi nag mi ngi tudd, mbooloo mi ngi tudd Sàmm Ndonol Maam Maxtaar Ndumbe Diop. Sàmm Ndonol Maam Maxtaar Ndumbe nag, ni ñu koy faral a waxee, mooy ngor, mooy diine, mooy alxuraan. Kon lu am solo la loo xam ne yéen tamit kilifa yi ñi ngi leen ciy dékk loxo. Xam naa bu sëñ Xabbaan, sëñ Xaadim yëkkatee kàddu, dana ci mën a dugg bu baax a baax. Bismillahi rahmaani rahim, bismillah.
Quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ahazani llahu min aseytaani ka kadirin wa jaada bil amaani. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sang bi Cheikh Abdou Samad ibni Cheikh Souhaïbou al Mbakkiyu Abo Madiyana, ñi ngi lay siyaar, ñi ngi lay nuyu, ñi ngi lay sant ci turu, ci ndigalul sëriñ Xabaan Diop, sëriñ Kokki moo nu fi yebal. Wax nañu ne sëriñ Abdou Samad, na ngeen xam ne sëriñ Muntaxa moom fi Yàlla teg, muy sëriñ mu nekkal, mu nekk fi jëmmi sëriñ Touba, léppam la. Kon na ngeen xam ne sama lépp la. Bu ngeen demee, lépp loo xam ne sii soxla ngeen ko ci sëñ bi, na ngeen ko ko wax, ndax su ngeen ko waxee rek, na ko sëñ bi di faje noonu la koy faje. Kon nag na ngeen ma ca demal te ngeen wax ko na nga xam ne noonu la toll ci nun, noonu la toll ci famille bi. Sëriñ bi, waa askanu Kokki ñëw nañu seet si la, nuyu la, sant la, siyaare la ci njiital sëriñ Thierno Diop. Sëriñ Thierno Diop mooy rakk ci sëriñ Xaban, ñoo bokk benn baay, ak Cheikh Mouhamadou Mourtala Diop mii. Sëñ Xaban dafa wax ne yabal na sëriñ Paal Diop moom sëriñ Cheikh Fa Takko mu ñëw jiite ñooñu, ñu ànd ak ñu ànd ñëw taxawal ko fi muy jëmmam. Yabal na fi section Kokki, ñi ngi nii toog, section Ndakaaru ñi ngi nii toog, section Touba ñëpp ak mboolem askanu Kokki, ci lenn ci askanu Kokki ci ñi nekk Touba, ñi ngi nii toog. Ñu di la siyaar, di la sant, di la gërëm, di am ci yow, di la sagoo ci yoon wi, Sagub yoonu murit nga, sagub jullit yi nga, ndax sowe ngi fii yoonu murit bëccëgu ndara kàmm, dimbale nga fii yoonu murit bëccëgu ndara kàmm. Sëriñ bi tere na, am ñu jaar ca tere ya. Sëriñ bi mel na loola lu ci amu tàngoor, yaa jaar ca suuf dem ca sëriñ ba wax ak moom ba mu sedd guy mel na galaas. Waxuma la sedd guy mel na galaas, waaye loolu ñuy wax yubaddilullahu sayyi'aatihim hasanaatin, da ngaa topp sëriñ ba ba mu defal nu ko. La ko ca naqari woon lépp ak la ca tàngoon lépp, muul bi di ko def muy aw yiw. Loolu yaa ko def fii bëccëgu ndara kàmm, kenn mënatu laa fay. Nga demati ba yeggul dara, nga dimbileeti jullit yi, dimbileeti murit yi, dimbileeti yoonu murit ci Sëriñ Tuubaa. Yaa taxaw toog ak Seex Muhammadu Muntaxa Sëriñ Tuubaa, wax ak moom, wax ak moom ci diggante Sëriñ Tuubaa ak taalibeem yii, di wax ba sëriñ bi ci boppam mel na lu tàggoog sagoom. Loola kenn fekku la ci Mbàkke, melum yow rek yaa ko fi def. Kon ñun amuñu sa pay, murid yi amuñu sa pay. Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaanal. Waaye nag sa mbaax, sa yaatu, sa tabe, ñëpp xam nañ ko. Bañ nga ko ba amoo magasin booy denc sax. Waaye loolu nag da nga ko denc ci sa maam Serigne Touba, ndax sa maam Serigne Touba mus sa am mbubb mu am poos. Kon nag loolu da nga koo doon. Ñi lay ñaanal sa taxawaay bii na yàgg, nga yàgg ànd ak Cheikh Ahmadou Mountakha mii, nu ànd ak yow di liggéey, te lépp lu ñu liggéey amaan na ngërëmal Serigne Touba. Sa dund gii na lépp di ngërëmal Serigne Touba, Yàlla bu ci dara neen. Sëriñ bi, waa askanu Kokki ñëw nañ di la nuyu si, di la siyaare, di la wax ne bokk gi nga xam ne bokk nga ko ñoom Maam Maxtaar Ndumbe, ñi ngi koy sagoo, ñi ngi ciy sant, ñi ngi ciy am mbégte. Liñ la mën a fayee nag moo di ñi ngi nii, jox nañ la xol yi, jox nañ la jëmm yi, jox nañ la seeni xel itam, waxtu bu nañ mi ngi ci yow. Lépp loo xam ne si yaa nga ca, fas nañ yéene nekk ca ak yow. Lépp loo xam ne nekk nañ ca ñoom, ñun fas nañ yéene danañ la ko wax, nga ànd ca ak ñun. Ndax xam nañ ne yaay jiitu suñ kanam, te yow ku jiitu ci sa kanam, dajale teg ci loxol borom Tuubaa rek nga cay def. Kon nag loolu ñu ngi ciy sant, ñu ngi ciy gërëm. Sant nañ suñu borom bi mu nu booleeg yow, nu bokk Maam Maxtaar Ndumbe, bokk Sëriñ Tuubaa. Amuñu sa pay. Ñu ngi lay sant bu baax, ñu ngi lay gërëm. Maanaam jataay bi nag, xataay bi moo tax, waaye li nga xam ne si mën nañ ko fee wax fii ba bët set, kon du jeex ci yow. Ndax yow, Seex Sohaybu mi nga xam ne moo la meññ, Seex Sohaybu, li sa maam bëggoon ci dëkkam bii digle ko fi, kenn jiituwu ko ci, kenn ëppale wu ko ci. Moo man mees naa wax ne sax moo ci raw. Jàng ak jàngale ak yar, tabax nit doomu aadama, moo ci raw. Yow itam ba nga jógee tànk yooyu rek ca nga teg sa tànk. Te la ca gën a yéeme mooy ba ca Seex Sohaybu nekk ca liggéey boobee, sa waajur wu jigéen Soxna Moominatu Buso moo ca nekkoon ak moom di ko jàppale, jàpp ca liggéey boobee, boole kook di ko muritu ba am ngërëmal lu kawe njort. Kon yow itam boo melee nii, ña xamul de mën na leen a bett, waaye ñi nga xam ne xam nañ dara, dara, dara ci soxna Moomi du leen bett, ndax moo ko liggéey. La ca des nag, sa jëfi bopp la ak sa jikkoy bopp. Dangaa yor jikkoy sang, dangaa yor jikkoy sang. Kon mu li nga li gudd gàtt rek, ñun sant nañ, gërëm nañ, ñi ngi ni waa ak askanu Kokke ngi ñépp ci sa kanam, jox la seen bopp, jox la seen lépp ci ndigalul sëñ Xabaan Jóob, ci njiital Sëriñ Bàcc Jóob mi ak sëriñ Matar Jóob ak sëñ Murtala Faalo. Sëñ Murtala Faalo nag dafa génn léegi jëli maam Cerno, waaye mi ngi ñëw. Sëriñ Paal Jóob nee na sëriñ Xabaan dafa ko yóbbante woon. Mu ne ma naa ko jottali yóbbante bi ak yónnent bi. Nee na sëriñ Xabaan nee na sëriñ Abdou Samad, mbooloom say bokk ngi, mi ngi lay dénk mbokk yi, di la diis bokk yi, lu la ci neex tey mën nañ koo mel, mën nañ faa àgg. Nee na mi ngi lay ñaan nga ñaanal bokk yi, lépp lu ci waay xaajo woon na faju, lépp lu ci waay tawat na saafaraw.
Mbokk yi itam nee na mi ngi leen di dénk sëñ Abdou Samad mii. Na ngeen xam ne mooy sëñ Muntaxa, sëñ Muntaxa mooy sëñ Abdou Samad. Kon nee na sëñ Xabbaan nee na mi ngi leen di dénk sëñ Abdou Samad, mi ngi leen di boole ak sëñ Abdou Samad. Loolu sëñ Paal waxoon ne na sëñ Xabbaan da ko ko wax, nañ ko ko jottalil mbooloo mi, jottalil ko ko sëñ Abdou Samad. Kon nag ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. تعلموا من أنسابكم ما تصلون به أرحامكم. Assalaamu aleykum. Sëriñ bi, ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare ak mboolem ñi nga xam ne ñoo àndal di saytu ndonal suñu maam Maxtaar Ndumbe Jóob. Ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér, te sagu yoon wi nga, sagu diine ji nga. Ginnaaw loolu, bi ñu la siyaaree di jéggalu kàddu yu baax, dañoo doon ñi xam dañoo bokk ci suñu maam Maxtaar Ndumbe Jóob, te Yàlla boole la ci askan woowu. Ñuy leeral nag ni nga xam ne moom nga ci bokke, ndax maam Samba Ayib moomu moo jur maam Maxtaar Ndumbe Jóob ak maam Mandumbe Jóob, ñoo bokk ndey ak baay. Waaye maam Samba Ayib it moo jur maam Balla Maram Njaay. Waaye maam Samba Ayib it moo jur Kodde Penda Bindiw. Waaye ñaara foofu buñ ci ñëw ci ñaari silsila boo xam ni dana ñëw ci suñu sang bi, suñu Abdou Samad Mbàkke. Waaye daañu andi ci benn buntu boo xam ne am na ko ci saa xewar Fatma Jóob, muy maam Maxtaar Ndumbe Jóob moomu. Ku ne xam na ni bari na ñoo xam ne ñu bari jàng nañ ci moom. Mu nekkoon borom xam-xam boo xam ni ak xam-xamam ak baaxam, kenn ku ne bëgg nga caa bokk ci askan woowu. Suñ borom nag boole ci sëñ sang bi muy sëñ Abdou Samad Mbàkke. Maam Maxtaar Ndumbe doom moomu bokk ak maam Balla Maram benn baay. Waaye maam Balla Maram moomu nag, ñu ko wax Balla Maram Njaay, moo jur ku ñu wax ma Fatim, moo jur maam Balla Maram mu ndaw. Maam Balla Maram moomu nag, moomu moo jur Mayib Batoor ak Mataar Batoor ak Mandumbe Batoor. Mayib Batoor moomu nag, xam nga boo demee ci sànq bi may wax ni saa xewar Fatma Jóob moomu, ba mu jëlee soxna ñaan Kanni Baro, am ci Madu soxna ñaan, Matar Ndumbe soxna ñaan, Ablaay soxna ñaan ak Aminta soxna ñaan ak Binta soxna ñaan, ñu bokk ndey ak baay. Waaye nag Aminta soxna ñaan moo dem ngi jaaji am fa Binta Madun Safe ak Momar Aminata. Waaye Momar Aminata moomu nag moo de ko soxna si wax Batoor Jaane, am ci Masata Batoor ak Asan Batoor ak Xari Njaay Jang ak Binta Jang ak Yaasin. Binta Jang moomu nag moo jur soxna Anta Gay, moo jur Matar Anta Gay, Abdou Karim Anta Gay ak soxna Umma Jóob Anta Gay. Soxna Umma Jóob moomu nag, moomu moom lañ jox maam ma Xujja Maram, maam ma Xujja Umma ma bu mag bi nag mooy Maram Sala. Waaye maam ma Xujja Umma moom nag ak Moor Umma ñoo bokk lépp. Ñooñu nag Madu Sala mi leen jur, maam ma Xujja Maram Ture mu mag maa ko jur. Maam Umma Jóob moomu nag, bi nga ko joxee maam ma Xujja Umma, mu am ci soxna Màggat Ture ak soxna Fat Ture ak soxna Xari Jóob Ture ak soxna Xari Ture ak sëñ mu Ture. Ñu jël soxna Màggat Ture moomu nag jox ko sëriñ Mbàkke Kanni Busa.
Sëriñ Mbàkke Kanni Busa ak sëñ Masamba Kanni Busa ak sëñ Matar Kanni Busa ak soxna Aminta Kanni Busa ñoo bokk ndey ak baay. Ñoo jël soxna Aminta Kanni Busa dégg ko Sëriñ Tuubaa, moo am ci sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke, soxna May. Soxna Màggat Touré moomu nag ñu ko joxee sëñ Mbàkke Kanni Busa, xam ne mooy waajuru sëñ Moodu Maamun ak soxna Moomi Busa. Soxna Moomi Busa moom lañ dénk sëriñ Soxaybu Mbàkke moom sëriñ Tuubaa, moom Maam Moor Anta Sali, moom Maam Balla Aïssa, moom Maam Mahram Mbàkke. Soxna Moomi Busa moom nag mooy waajuru sëriñ Fàllu Mbàkke Soxaybu ak sëriñ Abdou Samad mii toog Soxaybu ak sëriñ Amsa Soxaybu ak soxna maam Mareem Soxaybu Mbàkke ak ku mal ne soxna maam Xari ak soxna maam Ami Mbàkke, ñoom ñoo bokk lépp. Waaye kon nag xam na ni danaa jël sawaat ci kaw maam Matar Ndumbe Jóob moomu nag, ba mu jëlee Faa Xuja Sekk, am ci Madu Faa Xuja ak Masamba Faa Xuja ak Balla Faa Xuja ak Ngora Faa Xuja. Waaye nag ñooñu ñoo Modou Penda Buya ñoo bokk ba tey benn baay. Maam Masamba Faa Xuja moomu nag jur Matar Samba Dikki Raajo, mu jur soxna Umma Jóob, ñu joxaat ka Madu Sala, mu am ca maam ma Xuja Umma ak maam Mor Umma. Maam ma Xuja Umma wax naa leen léegi nag mooy waajur soxna Maguette Touré, muy waajur soxna Moomi, muy waajur Sëñ Abdou Samad. Leeralu naa ñi bokkoon waajur. Waaye nag maam Marème Mbàkke mi nga xam ne jigéen ma dañ koo joxoon mbokkam Sëriñ Saalihu Mbàkke ambassadeur mi nga xam ne doomi Cheikh Mamadou Moustapha. Waaye nag Sëriñ Saalihu Mbàkke, soxna Aminta Touré, Mor Umma, Mor Umma ak ma Xuja Umma ñoo bokk lépp. Xam nga mooy waajur Cheikh Bass ak soxna May. Waaye nag joxaat nañ ko mbokkam Sëriñ Maam Mor Mbàkke moom Cheikh Mahamadou Fadal. Sëriñ Maam Mor Mbàkke day sëtu maam ma Xuja Umma, maam ma Xuja Touré, maam ma Xuja Maram Touré day mbokkam, day sëtam. Ndax sëñ Maam Mor Mbàkke moom soxna Say Jaxate, moom soxna Xëri Jaxate, moom Madu Góor Xari Touré, Xari Touré moomee maam ma Xuja Maram moo ko meññi. Xam ne kon ba tey soxna si maam Mare moomu muy waajur soxna Fat Jej ak soxna maam May, soxna May Mbàkke ci kër maam Mor Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal. Waaye soxna maam kooku soxna maam Xari laa doon génne léegi. Soxna maam Xari ci boppam lañ joxoon sëñ Salim Mbàkke ambassadeur. Waaw, moom laa doon génne léegi, moom mooy waajur Cheikh Bass ak soxna May. Mu dem ko sëñ maam Mor am fa soxna May. Waaye nag boo desee ci soxna maam Ami mi joxoon moomee sëñ Abo mu sëñ Ablaat. Waaye soxna maam Mare moom nag laa doon andi léegi, moom moomu lañ joxoon sëñ maam Mor May, muy waay sëñ Moustapha. Ginnaaw gi ñu dégg ko sëriñ Fallou moom sëñ Mourtala. Kon loolu ba tey sëñ Abdou Samad nii kon noonu bokkee na ko ci Kokki, ndax boo nee maam Maxtaan Ndumbe Jóob, maam Masamba Faa Xuja, Matar Samba di Giraajo, soxna Umma Jóob, maam ma Xuja Umma, soxna Magat Touré, soxna Moomi Busa, sëñ Abdou Samad Mbàkke. Waaye nag boo nee maam Balla Maram Njaay ni ma Fatim Balla Maram May Batoor, May Batoor, soxna Umma Jóob, léegi dakkaat ci soxna Magat Touré. Soxna Umma Jóob moom xam nga moom Matar Anta Gaye ak Abdou Karim ñoo bokkule. Soxna Umma moom nag moom mooy waajuru soxna Magat Touré, waxoon naa ko léegi. Waaye bi ci desat damay andiwaat benn bunt boo xam ne danaa ci ñëw ci Cheikh Sëñ Abdou Samad nii ci wàllu bokk ba tey, ci boo demee ci Busoo bi gi xam ne waajuram ci la bokk. Ndax soxna Mati Sekk moom soxna Anta Bulel Mbay moom lañ joxoon maam Balla Aïssa. Léegi moo amoon ca ku ñuy wax Soxna Faati Balla ak soxna Aysa Balla ak sëñ Abdul Xaadir Mbàkke mu mag ma. Ñu jël soxna Faati Balla dénk ko sëriñ bu soobe, moo am ci soxna Xari Busa ak sëriñ Seexu Busa ak kuy waxeet sëriñ Mbàkke Busa ak sëriñ Masamba Faati. Aysa Balla ma ca deset ñu jox ko sëñ Moor Jee moom sëñ Ibrahima Awa Ñang, moo am ci Kanni Aysa ak soxna Aysa ak Astu Aysa. Ñu jël ba fi Faati Balla moomee jógee, dañ fa andiwaat Kanni Aysa moomee moo am ca sëriñ Mbàkke Kanni Busa, sëñ Masamba Kanni Busa, sëñ Mataar Kanni Busa ak soxna Aminta Kanni Busa. Sëñ Mataar Kanni moomu nag ak soxna Aminta ak sëñ Mbàkke Kanni, sëñ Mbàkke moom nag mooy waaju soxna moom mi Busa ba tey, mooy waajur sëñ Abdou Samad mi ba tey. Kon loolu ba tey kii Busa, waaye nag Kanni Aysa, Astu Aysa ma ca des moom lañ jox Xaali Momar Basin, mu am ci sëñ Birahim Njaay, mooy waajur bàyyi sëñ Njaay Gere, sëñ Aliou Njaay. Soxna Aysa ma ca des ñu jox ko sëñ Abdou Xaadir Ba moom maam Baara Sadio, mu am ba soxna Aminta Ba ak soxna Jama Ba ak soxna Anta Njàngaan Ba. Soxna Aminta Ba moom lañ jox sëñ Moor Yaasin Dem, mu am ca sëñ Mot Dem bu Njaareem, borom xam-xam boobu. Waaw, kon léegi sëñ bi nee na ma des siwaat Kokki. Maam Maxtaar Ndumbe Jóob moome doomam ji wax Madun Penda Buya bokk ak maami sëñ Abdou Samad mi Masamba Faaxuja benn baay. Madun Penda Buya moo jur Masamba Anta Ceebo ak Matar Anta Ceebo. Masamba Anta Ceebo nag mooy waajur Sëriñ Kokki Moor Xuja Kumba mi nga xam ni borom xam-xam bu mag la woon. Moom nag ba tey dafa dem Kokki jël fa Ndaak Jóob doomu Njaga Isa, am ca Masamba Gàdd Ndaak ak Amar Ndaak ak Madu Ndaak. Waaye nag Masamba Gàdd Ndaak moomee nag moo ju sëñ Moor Jàndam ak Samba Amin Taak ñam ko bokk. Sëñ Moor Jàndam moomee waaw, kon mel na ni ba tey maam sëñ Kokki Mor Xuja ko moomee dëkkoo soxna si wax Fat Ja moomee Ibra moo Ibra Anta Yàlla ñoo bokk lépp. Fat Ja moom nag moo jur soxna Pend Buya Jóob ak soxna Anta Yàlla Jóob. Ñu jël soxna Pend Buya Jóob yóbbu ko ñoom rek, jox ko sëñ ñoom rek Birane Awa Nday, moom fa sëriñ Maxtaar Bintaloo Sura ak sëñ Moor Penda, sëñ Aliou Penda, sëñ Balla Joor, soxna Awa Nday, soxna Caara. Waaye soxna Awa Nday moo dellu ko ci Modou Penda, am fa Modou Awa Nday ak Kabir ak Abdou Awa Nday. Waaye soxna Awa Nday moo delluwaat Ndaam, ñu jox ko sëñ Ndaam Abdourahman Lo, moo am fa soxna Rama Lo, soxna Seyna bu sëñ Daan. Soxna Rama Lo lañ dénk sëñ Mortala, moo am ca sëriñ Mamor Mbàkke moom Cheikh Ahmadou Murtada. Waaye nag sëñ Kokki moo Roxoja Kumba moo jur soxna Isa mi nga xam ne ak sëñ Matar Anta. Soxna Isa moomu moom it moom la joxoon sëñ Mor Anta Sali, muy waajur sëriñ Masamba Mbàkke. Ba tey moom joxoon nañ ko Lat Joor, mu am ca Mor Isa Diop. Waaye dem na Ndaam it kër Daam Xuja Jëba, am fa sëñ Madu Isa, sëñ Amsatu Lo, sëñ Ibra Lo Ngaabu, sëñ Abdou Karim. Kon mel na ni kàddu yi li ñu joxoon mel na ni ñu ngi wàcc fi ñu wàccee suñu kàddu, di jégalu ñëpp nag, di siyaare sëñ bi, di ko ñaan mu yàgg fi loolu ànd ak wér. Ñu ngi sant bu baax, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Bokki jullit yi, noo ngi nuyu ñëpp, di siyaar sëriñ bi, sëriñ Abdou Samad, sunu sëriñ, sunu kilifa ci lépp. Xanaa yëkkati kàddu yi ci kanam dafa mënta ñàkk, ndax mbooloo buñ dikkee rek fokk wax dana war a mën a am. Waaye nit ñu jóge ci kilifa sëriñ Xabaan, kon jaadu na nu indi yóbbanteem ci sëriñ Abdou Samad.
Yóbbante bi mooy sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu, ndax bu ko mënoon ci ay tànkam mooy jóg, ndax xamante woon nag yow lu yàgg, waaye nag ak mag ak jamono fi mu ko fekk moo tax. Waaye ñun ñi fi teew nga xam ne nooy ay tànkam, nooy tànk it Kokki ak askan Kokki wépp teew ci sa kanam tey. Ñu ngi lay siyaar, di la ñaanal nga yàgg fi lool Mbàkke, te wér, te mottali sa yéene yépp ci biir liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ak ci biir lislaam ak ci biir bokk yi. Noo ngi ci am yaakaar lu yàlla na ko Yàlla defal, barke Sëriñ Tuubaa. Xanaa di la wax tuuti ci historique Kokki ba nga gën caa leer, ndax mën naa am xëy na da nga dégg, waaye nag jéego yi bariwul foofa lool ci Kokki. Kon dana baax lool leeral loo xam ne day bàyyi ko ci làmmiñu Sëriñ Xabaan ak njaboot ga, nga xam ne da ngay ma xam ne lii moom bokkut ak la ma daan dégg, wala mën naa am ñu bokk. Waaye nga xam ne Kokki daal, ba ko fi mag ñi bayee it, dañ koo bàyyi woon ci kaw liggéeyee lislaam. Loolu lañ fa nekk woon, waaye teewul nag amoon nañ ay gàllankoor. Gàllankoor yi loolu moo waraloon ñu dem ba séddale Kokki muy ñaari Kokki. Loolu bari na ñu ko xaw ñu koy dégg, waaye xamuñu mu demee. Ab chef de canton moo fa ñëwoon nekk fa, waaye nag juyoo ak waa Njóobeen yi ci kaw ba ñu jubóog ñoom ca seen nekkin. Mu xëy xar dëkk ba ñaari kar Kokki, wax Kokki Escale, Kokki village. Fab Escale ba jox ko mbokkam, fab village nga xam ne ay sàkket ak ay néeg yu ñàkk solo la woon, jox ko waa Kokki. Loolu la di dox ba 1982, nga xam ne yàgg na lool, nekk ci naqaru Njóobeen wépp, naqari askan Kokki wépp. Waaye suñ borom mi yaa moom buy jeexal mbir dana am fu mu ko jeexal, mu ko jeexal ci say wayjur Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Keroog bi nga xamee ne Yàlla defal na ka nga xam ne moo fi nekkoon te jóge fi, Sëriñ Xabaan dox ànd ak ñenn ti mag Kokki ñëw ci Sëriñ Abdoul Ahad ne ko dëkk ba day Mbacké Kokki la, waaye dafa nekk yaari Kokki. Sëñ bi ne ko yaari Kokki lan? Kokki kay Kokki laa ci xam. Mu ne ko dexa kay, Kokki Escale am ak Kokki village. Loolu nag Mbacké bu ñu sañoon loolu day dañ. Mu ne ko toogal foofu tuuti, Yàlla def na ministère de l'Intérieur fii la jëm si man ci tey, kon mën naa am li ngay wax dafa nar a saafara. Keroog ba nga xamee ne ba mu fa daataan jóg lu toll ci 30 minutes, ministre bi egsi. Sëñ Abdou Lahad da ko ne saa ne ko sama jëkk a wax ak yow mooy Kokki gee nekk yaari Kokki laa bëgg mu dañ tey. Mu ne ko Mbàkke dañ na de. Mu ne ko la may dégg muy Escale ak village, Kokki laa bëgg a dégg, waaye bëggatuma dégg Escale, bëggatuma dégg village, Kokki rek laay dégg. Mu ne ko bu may egg Ndakaar muy dañ. Nii la ko sëñ Abdou Lahad sa wujur wa tëdd ba dindee ci saas. Amul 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 noo dem dikk, amul dara moom. Fii la ko waxee, nii la ko daal defe. Kon kooku ku ne xam ne liggéey na ci Kokki liggéey bu mat sëkk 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 sëkk. Noo ngi koy barkeeloo, di ko sagoo saa su nekk. Nuy dox ba mu yàgg, Serigne Saliou moom tamit ñëw ne dëkki Serigne Touba yi, Serigne Abdoulaye, astaghfirullah, Serigne Abdoulaye sax ba mu daata ba mu jógee ci loolu, dafa ne ministre bi na nga xam ne Kokki la may bañ ci Touba di ko bañ ci Darou Mousty moom laa fay bañ. Boo demee lii ma la wax nanga ma ko defal nii ma ko bëggee. Mu ne ko Mbàkke bu may egg muy sotti. Nu door a dikk nag ci Serigne Salih. Serigne Salih ba mu ñëwee moom dafa ne li ma gën a metti de fi mu toll nii mooy Kokki dëkk Serigne Touba yi moom rek ci amul jumaa. Loolu bu soob Yàlla dana saafaraw. Ban demee keroog ban defee délégation dikk ci kanamu Serigne Saliou, gaaral ko jumaa ji, ne ko ab naar tabaxoon na fa jumaa waaye day bëgg a daanu. Dafa ne da ngeen ko bëgg a yeesal wala da ngeen ko bëgg a, mu ne ko mu ne ko Mbàkke yaa ci am noo ko ci bëggee. Dafa ne daal leen defal na daa ko defar moom mel meloon. Ku fa dem tey da nga fa gis jàkkay 1 milliard, jumaa 1 milliard. Bu doon ñi sant Jóob dong jumaa jooju du fa taxaw. Kon loolu ba tey liggéeyu Serigne Touba ci Kokki la. Noo ngi koy bëggee Mbàkke bu baax a baax a baax a baax, di ko sagoo saa suñ toll. Liggéey yooyee nag nga xam ne nun mag ñoonu sas doxal ko foofu, ànd ko ak Serigne Touba di ko dox ba foofu, ca lañ bëgg a sof suñu liggéey bii tey. Liggéey bii nga xam ne ci lañ jëm mooy fexe ba defaral ko fa daaray alxuraan, daaray xam-xam, daaray defar nit, daaray defar lépp loo xam ne ci lislaam la, ci loola ca lañ nekk di ca dox. Loolu nag ay détails la yoo xam ne mën na maa am bu keneen dikkee ci ñi nga xam ne ñooy mottali li ci des, daañu la ko wax bu mu gën laa leer Mbàkke.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi xalqi sayidina Muhammadin salawatullahi wasalaamu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Sëriñ bi, ñi ngi lay nuyu ci turu mbooloo mi nga xam ne ñoo teew fii tey ak ci turu Sénégal gépp, ndax bu ñu nee Sénégal, bu ñu nee Kokki mooy Sénégal. Loolu yaakaar naa historien yëpp wax nañ ko, saxal nañ ko, téere yi tamit saxal nañ ko. Kon ci turu ñooñu la ñu lay nuyoo, waaye ñu ngi lay ziyaara, ñu ngi lay ñaanal, ñu ngi sàkku ci yow ñaan. Ñu ngi am mbégte lool di indi kàddu yi nga xam ne yu ndaw la ci sof ko ci kàddu yi jiitu, ngir rek mën a présenter lenn wala jox la lenn ci liggéey bi nga xam ne si ne moom moo ŋànk liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu Kokki. Kokki dafa nekk dëkk boo xam ne ñi ngi ko sanc ci 1780, 1725. Ki ko sanc mi ngi nekk kàngam bu mag a mag, nekk sa maam di Cheikh Mokhtar Ndoumbé Diop. Sanc ko ci ay keno. Keno yi nga ko sancee, yi ci ëpp doole mooy defar ak defare. Defar boo xam si ne da koy jaarale ci kitaabullahi al aziz, defare boo xam ne da koy jaarale ci ay bokkam, bokk yoo xam ne si ne dañoo jóge fu nekk ci biir réew mi. Mu nekkoon xettalukaayu jamono, ndax foofa dafa nekkoon foo xam ne ku fa duggaan booba ca année yooya, daanaka dañuy wax ne mucc nga ci lépp loo xam ne si ne moo lay buntu xutal. Ba tax na kon keno yooyu moo continuer, mu génnee ay kàngam yu baree baree bari yoo xam ne si ne ku mu ca génnee daf lay wax ne la fa nga jëm, boo demee na nga fa wéel lii nga xam ne moom nga jëlee Kokki ca moom, mooy jàng ak jàngale ak yar ak formé. Ci loolu ci la ñu continuer ba nga xam ne si ne ñi nga xam ne ñooy sëriñ Kokki yi ñëw ginnaawam, ci li ñu histoire wax mooy amu ci benn sëriñ Kokki boo xam ne si ne teggi ko na yoon woowu. Ba ci sa maam ji nga xam ne si ne mooy suñu maam, di suñu sëriñ, di suñu yaakaar, muy Seyxuna Cheikh Ahmad Bamba, mën nañu wax ne ci 1885 moom moo xamle kan mooy Cheikh Mokhtar Ndoumbé Diop. Moom la ñuy wax ne moom moo xamle Cheikh Mokhtar Ndoumbé. Ñu waxaat ci beneen côté ne Cheikh Mokhtar Ndoumbé moo yëgle Cheikh Ahmad Bamba, ndax moo ne woon jamono dana feeñ ca bu boobaa bés a ngi ñëw boo xam ne si ne barke bi dana topp maaram. Moom Cheikh Ahmad Bamba ñëw ci jamonoom, ñëw feeñ, yéem ñëpp, yéem àdduna bépp. Mu ñëw ca Kokki ne kii moom mooy xutbu zamani yi. Kon mel na ne ñaar ñooñu ñoo la ñu seq ak ci bokk ci loo xam ne si ne lu rëy rëy la. Beneen ba mooy bi ñu ñëwee ba nga xam ne si ne mooy 1900. Waaw, nee na kaamil bi, incha Allahu taala, nañ ko jàngal Cheikh Mokhtar Ndoumbé Diop léegi léegi léegi, bokkut ak bañ doon jàng léegi. Kon mu mel ne sëriñ bi, bi ñu toogee ba jëmmi jamono ba 1998, ci la sëriñ Xaban Diop jël initiative ne il faut ngeen taxawal loo xam ne si ne day màndargaw ci ay canaux yoo xam ne si ne dafay nekk lu administration bi reconnaître. Ci la doomam yi jóg, ci la sëtam yi jóg, daal di amal li ñu tuddee association bile, muy mbootaay goo xam ne si ne mbootaay la gu jóg ngir lan? Ngir ñaari yëf: ngir wattu ndonali, waaye sàmm ndonali. Ñu tuddee ko al Jamiyatul Islamia lil hifaasi ala turasi Cheikh Mokhtar Ndoumbé Diop, association islamique pour la sauvegarde de l'héritage de Cheikh Mokhtar Ndoumbé Diop. Mu nekk benn association boo xam ne dafa boole képp koo xam si ne moo askanoo Kokki, moo xam ci noo fa askanoo nag, ci maam yi nga xam ne si ne moom la mbokk mi tudd léegi, ak yeneen maam yoo xam ne si ne xëy na jataay bi laaju ko ñu tudd leen, waaye ñoom ñëpp, képp ku askanoo ci ñoom rek, moo xam ci wetu góor wala wetu jigéen, bu boobaa yaa ngi dugg ci askan woowu. Mbootaay googu nag di sumb ay liggéey. Liggéey yu ëpp ci yem yi sumb mooy jokkale ak bokk, waaye sàmm ndono loolu nga xam ne weesuwul jàng ak jàngale ak yar, waaye sàmm ngor, sàmm dignité bi nga xam ne si ne moom lañ xamee woon Kokki démb. Ci loolu ci la amal ay section yu bëree bëri fépp ci réew mi. Foofu dem da nga fa fekk am mbooloo moo xam ne si ne moo banqaasoo ci mbootaay googu, ñu leen di tudde ay section, boole koog bureau, benn bureau bu ñu tuddee bureau national, waaye mu boole koog ay commission yoo xam ne si ne ñoo yor liggéey bi, commission technique. Ba li ëpp ci li nga xam ne si ne moom lay liggéey ci wàllu culture mooy lépp loo xam si ne Kokki am na ko ci ndono ci wàllu jàng ak jàngale, mu génnee ko wan ko Sénégal, waaye génnee waat liggéeyu Kokki, waaye waxaatal Sénégal lépp ne leen Kokki kat mas naa taxawe lii, te day continuer di taxawe lii ci wàllu taxawaay, ci wàllu yar, ci wàllu éducation, ci wàllu lépp loo xam si ne mooy jëm ci tabax doomu aadama. Beneen ba mooy mbootaay googu Dafay taxaw temm tamit ne mbokk yi nga xam ne si ne ñoo cosaanoo Kokki ca nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, am na loo xam ne si ne moo gën a yomb ci li leen gisale, ndax jokkoo dafa baax. Ñu taxawal benn bis boo xam ne si ne moom la ñu tuddee journée coranique, di ko tuddee journée ziara, boo xam ne si ne at mu nekk lañ ko taxawal ca Kokki. Bu ñëwee, mbokk yépp ci biir Sénégal fépp, ak noo mën a cosaanoo ci Kokki, wala noo mën a sëtoo ci Kokki, wala nu la Kokki neexe, wala nu la Kokki safoo, bu boobaa dañ la cay woo nga ñëw. Boo ñëwee, ñaar yi moom nga fay wut. Benn bi mooy jàng ak jàng alxuraan ci ay lim yu mag a mag a magam, jagleel ko mag ñi. Waaye beneen ba mooy jokk ak bokk, ziyaarante, waaye dem ca xabure yi nga xam ne si ne fa la Cheikh Mokhtar Ndoumbé tëdd ak maam yu baax ya, nga ñaanal leen, sàkku fa ñaan, sàkku fa barke. Beneen ba mooy bu ñu fa ñëwee aussi, danañ fa jàng lépp loo xam ne si ne mooy actualité buy daw ci réew mi, ñu weccante ci ay xalaat. Bu ko defee, bu ñu fa jógee, mën caa jël ay décisions yoo xam ne si ne danañ ca mën a taxawee, Kokki mën caa taxawee, waaye Kokki mën caa wane ab liggéeyam. Kon ci loolu ñi ngi lay wax ne la sëriñ bi ne mbootaay googu, yow mii membre nga ca, keneen koo xam ne si ne moo bokk fii ci biir Touba, fépp biir Touba ñëpp ay membre lañ ci, ndax dafa am membre d'office, am membre boo xam ne si ne bu amee aw carte wala loo xam ne si ne moom mooy mandargaal loola, bu boobaa mooy wax wane ne membre la ca mbootaay ga. Ndax mbootaay gi dañ ko ubbil képp ku safoo Kokki, képp ku xam Kokki, képp ku cosaanoo Kokki, waaye képp koo xam ne si ne histoire Kokki neex na la. Fii ci biir Touba nag am nañ fi section bu mag, ki ñi ko jiite njiit yëpp a ngi fii. Fépp ci biir Sénégal tamit am nay section. Kon mbootaay gi taxawaayam ci loolu la. Bu soobee Yàlla, ci weer yi ñu jëm wala ci jamono yi ñu jëm, danañ génnee ay liggéey yoo xam ne si ne mag ñi depuis ca Cheikh Mokhtar Ndoumbé ba fi mu nekk nii lañ fi bàyyi woon ci ay ndono, ca ndono li weesuwul lu dul ndaw ñii fi nekk léegi, ñu yar leen ci éducation boo xam ne si ne, wala yar boo xam ne si ne dara du ci wàccoo ak Alquran Karim. Lépp lu Alquran Karim andi, moom la ñuy traduire ci kaw ndaw ñi, waaye wax leen ne leen seeni maam lii lañ doon dund, kon yéen amu leen droit ci ngeen di dunde neneen nu dul noonu. Ca loolu mooy bëgg lu baax, bañ lu bon. Kon ci gàttal rek, sëriñ bi, lii lañ la doon présenté ci liggéeyu mbootaay gi. Mbootaay gaa ngi noonu, mbokk yaa ngi noonu, waaye yow tamit na nga xam ne am na ay sumb yu bare bari yoo xam ne si ne mbootaay gi sumb na ko ci liggéeyu Kokki. Ñi ngi ci talal suñu loxo ci kilifa yëpp, waaye rawatina yow mii nga xam ne ci jotaay bii, wax dëgg Yàlla, feeñ na fi lu baree bari loo xam ne si ne ëppoon naa bañ a def. Ca ñi ngi la ci sant, di la ci gërëm, waaye di la ci ñaanal, di la wax ne la ñun de ñi ngi ci sa gannaaw, ñi ngi ci sa kanam, ñi ngi ci sa wet, ñi ngi ci sa ndeyjoor, ñi ngi ci sa càmmooy. Ca fépp foo ñu joxoñ jëmali ñu foofa, bu soobee Yàlla danañ fa jëm ànd ko yow ci liggéeyu, moo xam ci liggéeyu l'islam bi yëpp yëpp de manière générale, waaye ci liggéeyu yoonu murit, wala ci liggéeyu Kokki de manière générale. Wa aqulu qawli hada wa astaghfirullah, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.